Man abu naa basang jël sama client abal nañ ma basang ne fas yéene koo fan. Waa taala ngoog daam daama ngi noonu, waaw waaw, le grand
Waa dama ne daama ngi, Amar a ngi, Amar.
Papa Ndiaye.
Bandiraɓe nenu ko bandu. Waa dama ne képp ku bëgg luy dem ci waañ lu baax, boo seetsee Omar di ko am.
Waa
Boo ñëwee ci daam, lépp luy laskiri di ko sol. Kon jaaraama Omar Seng, jaaraama safar clando yi, waa place
Daba Ndiaye woo ko émission bi ko ay paas, bu dee paas la may laaj, yoruma xaalis de. Man instant bi dina Daba Ndiaye fa ma wax ak moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ànd taxaw suñu marché, maa ngi leen di nuyu, góor, jigéen, mag, ndaw, di xam ne tey am ngeen ndam. Tey def ngeen loo xam ne mooy acte citoyen, acte noble, acte jullit, parce que lii li war a sabab bi mooy ay nit bu ñu nekkee ci bërëb, Yàlla boole leen, dañoo war a boole seen bopp, di jugandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Ñun nag bu ñu jógee, ma leeral tuuti philosophie bi ñu doxee mooy dañ ne képp ku nekk marché Zinc di yëngu, moo xam ngay uude, moo xam nga yor table, moo xam nga yor baa wékk ko, dañ la tàllal loxo. Néew ñi ñii ñoo yor magasin wala ñu yor cantine yi wala ñu yor table, ñu doxal ñu philosophie boobu. Boo xoolee si mbooloo mi, ku ñu naan ceer bubel daaf faramaane boutique, magasin la yor, moo ngi si bale bi, moo ngi si asas bi. Ñu yor cantine, Moustapha Sey mii cantine la yor, moo ngi si biir. Parce que bu ñu jugee nañu boole suñu bopp, mais bu ñu xaajalee rek boo ko pinu. Parce que tey am nañ yor cantine si table la njëkkee, dem ba yor cantine. Man mi moo tax di wax ak yéen, café laa doon jaay, dem ba bi place kan lu nit ku baax di am Pikine ñaana Yàlla ab sama soxna fii la juddoo, sama taaw fii la juddoo, kon fii laa bokk. Lii nag dañ ko taxawal, ñu xalaat ne développement bi jàllee, tëli bi bari na suuf, bari na mbalit. Ñu ne suñ première réaction, ki fi nekk di monsieur le maire Amadou Diarra, waxuñu ko pour raayal ko ginnaawam. Man du ma raayal kenn ginnaawam, du ma dagg kenn ngir lu ko neex, waaye nag lu ne jàkk kenn du ko jeex. Marché Zinc, marché yëpp tëj, ñi ngi liggéey par benn fan, ñii tëj, ñii di wàcc 2 heures. Benn marché moo fi doon liggéey ba 5 heures. 7 jours. Benn marché ba mu liggéey ba 5 heures, moo ko waral, ndax ñun xam nañ philosophie maire yi doxee. Préfet may la ma ñëw, préfet du dugg commune jàmbur dogal fa dara te dégguwut ak maire ba. Mais yeneen maire yi làqoon si ginnaaw préfet, préfet jur ñu wax ne préfet la, moom deful loolu. Bu préfet njëkkee yëpp bëgg def marché Zinc, dana ko du si dal. Préfet ne ko 2 heures, mu ne ko gàtt na, may leen ba 5 heures, dinaa jël sama matuwaay. Ñu doxal mu yokk ba 18 heures. Keroog bi ñuy woote réunion yokk 19 heures, moom mii maire woote réunion ba 18 heures la jàppoon bu fixe heure bi. Moom mii maire moom woote réunion bi, Moustapha Seye mi bàyyi mu fet. Bi ñu ñëwee, Moustapha Seye wax, ma wax, Mame Thierno wax, ñu convaincre ko, mu nangu ko ne xel bi ñu ko jox sell na, lu ko ba 19 heures, parce que bu ñu waxee woon dañu ne ko maire, koor gi jeex na, te bu koor gi jeexee ndogu amatul, kon may ñu 19 heures. Mun nañu li ñu wax dëgg la, loolu kilifa gu oyof rek moo koy def. Lii nag banque ñu suñu loxo, ñooy woo ñëpp, képp kuy jaaykat boo xam ne yaa ngi si marché Zinc, moo xam ngay délégué, moo xëy loo mën a doon si marché bi, ñëwal ñu ànd bokk liggéey. Mbir mi du mbiru Mor Talla, du mbiru kenn, mbir mi tamit politique ñu, mais ki fi nekk marché bi tey ni ñu fi amee wàll, moom noonu la fi amee wàll. Kon lu ñu def si marché bi daf koy concerné, parce que tey du fi nekk du maire Pikine Nord ñu def dara dem wooy koo xam ne keneen koo xam ne du maire bi moom la ñuy woo. Bu ñu ko ku ñuy woo du ñaan.
Moom ku ñuy àndal. Parce que moom la fi Yàlla teg. Kon moom lu ñuy nekk si moom la ñuy àndal. Bés bu Yàlla defee nekk fi sax fi moom mënta nekk. Dee sax dul sax bu am dee day am. Ñoo ko fi ñaanal nag ay lu mu fi bëgg, lu mu fi bëgg, fu mu bëgg a egg si politique, lu mu bëgg a def si Pikine Nord, Yàlla sotti ko fi. Waaw, loolu lañ koy ñaanal parce que nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku comprendre doomu aadama la, nit ku yërëm kuy jaay doo kuy daan dooleem la. Te ñun, monsieur le maire, ñun fii la ñu am ku ñuy jàppale si fii, dimbali nga ñu. Tey man moo taal bi may ñëw fii indaale ma sa 100 000 francs yi mat ma dem ba tey ba takk fi soxna.
Benn bi mooy damay jéggalu parce que man maa waxoon Mor Talla ne ko 8 heures dina teel ci man lool, xëy na 9 heures, 10 heures, mais ba ma koy wax xamoon naa ne midi sax du tax ma yeewu, ndax maa ngi tëdd 6 heures du matin, 6 heures du matin. Mais kilifa doo décourager population bu war a mobiliser wu. Su ma duggoon sama audio ne waa def leen dinaa ñëw midi laa yeewu, di nga gis ñu toog ba midi. Moo tax ma encouragé leen ne leen 8 heures dina teel, mais xam naa 9 heures dinaa ñëw. Loolu dama ko jàllale rek pour wax leen ne maa ngi ci biir, man ak yéen ñoo ànd affaire. Léegi ba ñëwee di ma wax, dama ne su ma amul t-shirt du ma ñëw, ndax dama cee bokk. Sunu marché ngeen wax, man maay le premier responsable du marché. Dama bëgg ngeen jaay ma carte membre. Tey la dimanche, soo leen toogee ba lundi may tas association bi. Tey laa wax, tey da ngeen fexe ngeen jaay ma carte membre, dama cee bokk, d'accord? Te su waxatuma parce que mos naa ko wax ci ay waxtaan, ma ne leen man ak yéen xaw ma lan la, man personnellement xaw ma lan la, xaw ma lan moo tax rek ma leen di jàppale ni ma leen di jàppale ni. Man du ma leen laaj xaalis, man du ma leen laaj xaalis, man ñoo may xas ngir yéen. Man ba démb mbir mi ba mu amee, ba ma jógee di wax, dañ ma ne maire, est-ce que yow nekkoo di def politique? Man leen ne écoutez, bu ma sama askan jóg, tali bi tilim, bëri suuf, mairie bi amul doole, bés bu nekk di ko randal, ay nit di ci am seen teraanga, korité ba korité jeex, baalonte ak ne maire li ñu la mën a defal mooy dinañ jël suñu koppar jënd matériel. Te fii ku fi yëngatu da ngay naan maire abal ma matériel, ku fi yëngatu ci population bi di jéem a gondi da ngay naan maire may ma tiset, maire may ñu ay ndox, maire jëndal ñu ay lii. Yéen ngeen ñëw ne ñun ñooy jël suñu xaalis, ñooy jënd suñu matériel, ñooy jël suñu doole, tëj suñu place bu ànd ak yéen defar tali bi nga xam ne yow maire yaa ko war a defar. Loolu man dinaa ko bañ, ku ko bañ ma dal sa kaw, loolu nit xalaatu ko. Ma boo leen ko deful woon, boo leen génnul woon tey, billahi lazi dinaa yeewu taxaw ci tali bi di bale man kese ba ngeen ruus. Ba ma ñoom Tafa gars yi ñëwee di ma wax ay am na ñu wax ne affaire bu du am, man leen xanaa beneen maire daa nekk ci dëkk bi. Man may maire association, man maay nangu ni kii association la, damay liggéey ak moom. Délégué su ma neexee nga yënd sa kopp ne délégué nga, man du ma la woo téléphone, du ma la woo réunion, doo dugg sama bureau. Su ma la nangul sa délégué doon délégué. Su ma kenn dem ma kay délégué, xam nga délégué fa la amee sens mooy nga nekkal askan bi. Délégué commerçant, commerçant yi ngay nekkal. Man su ma nekkee ak yéen, li fi jaar jaar fii, xoolal attroupement bi, police dafa ñëw ba fii tourné dem, normalement da ko waroon tas. Mais parce que dafa xam ne ay waay ay góor Yàlla ngeen, dafa xam ne li ngeen jóg a def ni yàqul, dafa xam ne li ngeen jóg ni Yàlla dina ci dugal loxoom ba dara du leen dal. Mais normalement ci ak feebar bi waru leen def, ngeen boole ko def seeni masque. Ça veut dire da ngeen a dégg, da ngeen a dégg. Yéen yëg ngeen jëw yi leen di jëw, yéen yëg ngeen ko, yëg ngeen buddi bi ñu leen bëgg a buddi, waxutuma yëkkati, mais buddi 2 fan yii ñoo passé. Ah, kilifa du wax yëpp ci mbedd. 2 fan yii, samedi ak àjjuma, barki Seydina Mohamed, samedi ak àjjuma amoo loo wax maire sa lii daa war a jóg. Ma ne la yow mi wax kaay yëkkati ko, kaay yow mi wax kaay yëkkati ko. Mais lan la moo tax weer na boppam léegi, takk na jabar fii sama commune, kër gi takkaloog sama kër fa la takk jabar, am fi doom, ngénte fi biir Pikine Nord. Mbay yow takki nga fi jabar, sa xarit Bas Abdou Ndiaye, ñëw naa ba sa ngénte.